Jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Centre formation bu soxna Maam Jaara Bousso féete fii nga xam ne si ne moo di 30 bu Serigne Cheikh Bambali Mbacké doon amal cant soxna Mariama Bousso Jaariyatullah mi ñu tudd centre bi. Serigne Bassirou Guèye doon delloo njëkkal li nga xam ne moo di élèves yi mu nekkal fii ci bërëb bi, muy remise diplôme bu am solo. Ci suba si nag, ñi nga xam ne ñoo di élèves yi jànge ci kër gi le ñëw nañu taxawu seen njaatige li di Serigne Bassirou Guèye. Gis nga leen noonu, ñi ngi noonu ci waañ wi di ko jàppale ci xéwal li nga xam ne daf koy defal ñi nga xam ne ñoo wuy si bis bi le. Bis bi nag mu dal di koy tuddee ñu am solo, bokk na ci ñooñu Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou, soxna Bali Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Suba si nii rek la demee fii ci Daaru Minam, ci dend ak Serigne Cheikh Bambali Mbacke, ci centre formation soxna Maam Jaariyatullah Mariama Bousso. Njàngu alxuraan mu takkul lañ fi amal ci suba si ak njàngu xasaayit. Kii di Serigne Cheikhouna Mbaj mooy ki nga xam ne moo tëj bis bi.
Ci dunya Jaaratullah. Jaara bismil ilaahi ma jóg man sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullah. Bismillah Jaara bismil ilaahi ma jóg man sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.